Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen te leen ak jàmm Sen Sport 221, the best sport news channel. Bésu tey bii di bés bu am solo ci taarixu footballu Sénégal. Sénégal di jouer li nga xamante ne mooy finalu CAN 2021 suñu diggante ak ñii di waa Égypte. Mu nekk bés bu am solo ndax kat duñu wax ne sax bii mooy njëlbeen bi yoon Sénégal di jouer final, waaye joué nañ ko fi ñaari yoon yépp dañu ko ñàkk. Benn bi mu ngi nekkoon atum 2002 la woon suñu diggante Cameroun, ñu ñàkk ko. Beneen bi nekk ci atum 2019 suñu diggante ak Algérie, boobu itam dañu koy ñàkkoon. Mais bii nag nekk boo xamante ni ñëpp am nañ yaakaar ci ne mooy bu baax bi, bii la Sénégal war a gagné, ndax li nga xam ne wane nañ ko ci CAN bi dafa am solo, rawatina match yi nga xamante ne moom lañ mujjee joué, ndax équipe yi ñu dajeel ci li nga xamante ne mooy huitième de finale, quart de finale ak demi finale, ku ci nekk Sénégal daf la dóor score. Mën nañu wax ne wii bii marqué nañ ko ci huitième de finale, quart de finale ak demi finale. Loolu dafa nekk lu am solo. Égypte gi nga xam ne moom la Sénégal di dajeel, moom nekkul équipe boo xam ne sax, dégg nga, dafa néew doole. Équipe bu mag la bu am jaar-jaar, gagné li nga xamante ne mooy CAN bi juróom-ñaari yoon, mooy équipe bi ëpp lu mu ko gagné ci Afrique. Waaye nag bu ñu xoolee équipe Égypte bi nga xam ne moom la ñu xamoon bu njëkk ak bii, am nag wuute, donte ne équipe bu baax la ñu yor, dégg nga, ndax tolloo nañu ay mag benn ci Cameroun gi nga xamante ne moo dalal lii di compétition bi. Kon loolu dana nekk loo xamante ni dina am solo lool ci joueurs yi ak ci coach bi, ñu concentré bu baax a baax, ndax pexe yi ñu def ba agsi ci final bi, mën nañu defaat yooyu pexe ba gagné li nga xamante ne mooy coupe bi. Donte ne wóolu nañu suñuy joueur, waaye ñu am yaakaar ci rek ne Sénégal dina gagné CAN bi. Loolu la ñu gëm, te ñi ëpp ci Sénégal yi lañu loolu la ñu gëm. Ñu ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla may ñu ndam, ñu am at least benn étoile ci suñu maillot. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni mooy xew ci bésu tey bii. Waaw, voilà, loolu daal mooy li nga xamante ni mooy jaar-jaar bu gàtt bi ñu fi defoon. Ñu ngi béggee ñëpp, di kontaan ci topp yi ngeen di topp chaîne bi. Ñuy wax ne rek ngeen partager vidéo yi, gars yi continuer di abonné. Voilà, ñu leen di wax ne rek bu dee match bi xew na ba Sénégal gagné li nga xamante ni mooy lii di CAN bi, képp koo xam ne rek amee nga numéro bi wala nga nekk ci groupe Sen Sport 221 wala Sen Sport 221 Family, bu fekkente ne am nga ay vidéo ambiance yoo xamante ni yow yaa ko filmeel sa bopp, wax ma vidéo yi jàmbur, vidéo yoo filmeel sa bopp te nga bëgg ñu partager ko ci chaîne bi, boo ñu ko envoyé dinañu ko partager ci chaîne bi. Voilà, kon ñu ngi xaar li nga xamante ni mooy, dégg nga, fête bi, ñu daal di célébrer li nga xamante ni mooy, dégg nga, victoire bi Sénégal war a am tey yii ci ngoon. Loolu la ñu yaakaar te am nañ gëm-gëm ci ne dina xew. Képp koo xam ne am nga ay image yu am solo yoo xam ne mu ngi aju ci célébration bi te nga bëgg ko partager, boo ñu ko, dégg nga, joxee ci groupe bi Sen Sport wala Sen Sport 221 wala nga yónnee ñu ko sax PV, dinañu ko xoolaat. Bu dee jàppandi na, ñu partager ko ci chaîne bi. Su ko defee ñëpp bokk li nga xamante ni mooy fête gi. Ñu ñaan Yàlla defal ndam Sénégal. Allez gars yi, allez les lions, ca kanam a kanam.